Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Tomb bi ñu fas yéene fàttalante tey mooy gan gu mag gi nga xam ne jullit yépp yi seen xol di dund, seen ruux di mar Yàlla, ñi ngi koy séentu, waaj di ko waajal te yàkkamti ko lool. Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu te may ñu tal gu ñu ko mën a joxee nam ko santaanee, te lañ cay am mu néew mu bari mu làqal ñu ko fu yàq yeggut. Gan googu nag mooy weeru koor. Waajal weeru koor nag la ci jiitu mooy tuub. Tuub mooy ndax lu mag li nga xam ne balaa weeru koor a teru nit ki day waajal ndab loolu ba mu set wicc, bu dee ndab lañ ko nuróoleel, mooy tuub ci yim xam ak yim xamut yépp. Yim xam moo ko gën a xam ñépp gannaaw bu Yàlla weesoo mi ko doon fekke. Sarti tuub nag waxtaane nañu ko ba tàyyi lu bari, waaye daal ci tënk bu gàtt, ba ca jiitu mooy réccu lu taxoon mu def ko. Ñaareel ba mooy astaxfirullah, ba ca jiitu mooy bàyyi ko ca saasa, bàyyi ko ba faw, te réccu lu taxoon mu di ko def, te fas yéene li des ci ak dundam moom duutu ca dellu mukk. Li dox digganteem ak jaami Yàlla yi it muy xàq yu amoon seen digganteeg moom, mu fexe ba kum ca xamoon àq jum la ameel nga xam ko ni moom mu dem na jéggulu la. Bu fekkee kam ko séqaloon nekkatu fa, mu seet ña ko fay, ña ko fa nekkal, ña koy doon ni ko sëriñ bi jàngalee, jële ko ci waroom xam-xam yi. Su fekkee fekkul kenn nag ku mën a waxal ci mbirum kooka, mu seere Yàlla ak jéggloom kooka te fas yéenee futtiku nag ba bu ëllëgee su ko waaji taxawalee ne ko fay ma it fekk am na dara. Kon tuub moo ci jiitu. La ca topp mooy sant Yàlla. Ndax lan? Nëgë ni daaw yi ci gën a yomb rek mooy nëgë ni daaw am na ñu ko fekk woon ni ñun di ko séentu, te ren fekke wuñ ko, moom mu fekk ñun ñu fekke ko. Ña dem du seenu yaafus moo leen tax a dem, ñun ñii fi des du suñu njàmbaar. Li tax nit war a sant Yàlla nag ba buy jublu weeru koor cant war caa feeñ, li tax nit war a sant Yàlla lépp la li ko wër, waaye bokk na ca rek benn boo xam ne neex naa teg loxo, muy yi nga xam ne Yàlla daf koo jox nit te bu ko jaarale woon ci yeneen loxo bala caa nit a jot sonn lool, wala suñu nit jote it du fi mën a yàgg ak loola. Bokk yi ku xool ay gëtam di xool di xàmmee ay melokaan, xonq na wala weex na, di xool rafet, di xool ab safaanam, di ko xàmmee, war naa sant Yàlla. Ndax bokk yi su fekkoonte ne ay gët day am facture buñ koy yët weer wu dee mu war a fay, am na ci yoo xam ne ñàkk nañuy gët bu yàgg ndax duñ mën a fay. Ay nopp it yenn dégg di neex ci boroom nopp yi ko yor, wala mu ciy dégg yu naqari di sax sakk ay noppam. Bu fekkoonte ne it ay nopp ci loxo yeneen la nekk yu dul Yàlla ba waa ji di ci jot facture, ñàkk na nopp bu yàgg. Waaye bi ci gën a doy waar nga xam ne moom su nekkoon ci loxoy nit, nit ñi dutuñ bare li ñu bare, muy ngelaw lii ñuy noyyi. Ngelaw li su fekkoonte ne weer wu dee nit jot facture, dana am ñoo xam ne dutuñu am lañu fayee, jóge nañ fi bu yàgg. Ndax yi nit ñi werangi ba mu ne ci seeni loxo, ñu di ca laaj ay facture, di ca laajum njëg bis bu set, ñu jàmmarloo ak ñañ ko séqal, Ndax ku joxewut dañuy dox dox sa diggante di jot la nga doon jot. Gannaaw yooyu yépp nag,
loolu aj Makka gi ci la bokk, ak lii na ci biir suuf ñu di ko wax ay pétrole ak i gaz. Lu ci nekk ci loxoy nit ñi rek day daal tàmbalee jafe. Waaye bokk yi, balaa bu fekkoonte ne balaa kenn noyyi fay, ñun ñi ñëpp mën nañoo bañ a agsi fii ñu agsi. Dem na ba ci aj Makka gi nga xam ne moo koor gi ñuy waxtaane benn lañ, biñ ko waree nga ba dugal ko ci ay loxo ay nit yor ko, gis ngeen jafe-jafe yi ci am. Te moo ne moo julli ñoo bokkum àtte, jullit yépp la war. Waaye wereng gi ñu ko werenke ba dugal ko ci ay loxo, ay loxo yor ko rek, coono bu nekk nit dana ko ci jànkoonte ak moom. Moo tax nit war nay sant Yàlla saa su nekk ci yi nga xam ne su ko jaarale woon ci yeneen loxo, kooko xiise ko ca, Yàlla may ko ko moom, mu am ak moom 100 at di gis, di dox, di dem ak a dikk, di dugal ci gémmiñam muy saf ci moom. Li ne ci biir gémmiñ ñi di ko sàqamee rek misaal la ci. Bokk yi, ku dem ba amatul ay gëñ yim sàqamee, bëñ yañ koy defaral muy wuutu ya fa Yàlla defoon, ñu bari mënu koo am. Lu bari lañ koy laaj te dañ lay wutal lu muy bañ ak lu muy nangu, te day mujj yàqu nga wutaat yeneen. Moo tax bu weeru koor ñëwee, nit war a sant Yàlla ci lu bari. Bokk na ci rek fekke woon ko daaw, fekkewaat ko ren. Waaye xam ne it farata la joo xam ne ku dem ci Alxuraan danga ko ci fekk mu ne wét, ku dem ci wax Yonent bi wax na ko lu ëpp wenn yoon. Waaye waroom xam-xam yépp kenn wuute wut ci ne weeru koor farata la wu Yàlla gàcc ci jullit yépp. Ku xas benn jullit laa moom, mi ngi ci sa kaw. Bokk yi, ci dundug nit ñi danañu layal lu nekk génn ca, ndax nit ak nit ñooy wax. Waaye bokk yi, danañ dem foo xam ne yàgg-yàgg kañuy layool nee na du ma déglu seeni gémmiñ muy wax, waaye seeni cër lay laaj muy wax, ñëpp yi dégg. Su boobaa danañ xam ne jëfee ndigalul suñu boroom yemut ak dara. Moo tax weeru koor su ñëwee, nit war naa waaj waajtaayu dugg ci. Nam cay waaja nag mooy def ca luñ fas yéene def li ñuy wax istismaar. Istismaar boo ko déggee mooy jëmbat ak mango gu ndaw wala limon gu ndaw, doomi limon wala doomi orange wala doomi pomme. Ngir lan? Séentu balaa yàgg ay doom yu bari. Léeg-léeg mu mer dagg ab doom ne pelam. Su boobaa doom bay ba muy dagg di sàqami dana dundal aw yaramam, waaye dana ci def li ñuy wax xaw a tiitara tuuti, ndax dana xam ne lii ab liggéeyam. Moo tax bu weeru koor di dugg si, junjoon nañ fi ne da ngay dégg jàngoro ju nekk ñu yee ko te fekk ma nga doon nelaw. Waaye nañ xam ne koor du aada, diine la. Lu tax diine la? Mooy diine li koy tàggaleek aada lu yomb la. Koor mooy lan? Mooy bàyyi lekk bu fajar xare ba jant bi sox, bàyyi naan, bàyyi bànneex yépp yi daganoon démb 29 wala 30 ci weeru baraxlu, waaye boole ko ak yéeney jëfe ndigalul suñu borom. Bokkut ak grève de la faim. Am lu naqari nit mu ne dootuma dootul lekk, dootul naan ba ba muy am nangam, bokkut ak koor. Koor la Yàlla wax ne lu nit def, lu nit jëf rek nit a moom. Benn su dee julli ji ci mbooloo ma di romb kër diw, bu yàggee diw ne ah kii day ak a fonk yoonu jàkka ji, muy njistal kese, loola waajaa ko moom, Yàlla doonu ci dara. Wala mu doon ab jàngkatu alxuraan wala jàngkatu xasida, foo ko séen mi ngi yor ab téere, ñu ne ak a mën a jàng waay, foo ko fekk nee téere bi, Yàlla nee na kooka moom moom loola doonu ma ci dara. Wala mu doon ab joxekat boo xam ne lam cay bëgg mooy ku koy wax, ku ko waxatut dutu la jox, Yàlla ne kooka moom moom doonu ma ci dara. Waaye nee na koor nag man rek maa ko moom, ndax koor neexut a wane. Bu fekkee wane ga mooy nekk ci barab Di pacc pacc, di tifli wala di wañaaru ak a wonk, taxul ñu xam ne nit ki mën daa woor. Mën naa bañ a tax ñu xam daa woor, ndax ku wóorut dina ko mën na ko. Moo tax Yàlla ne koor moom moo ko moom, xam na ni moo ko moom te moo koy fayal boppam. Yàlla nañu Yàlla boole si ñam yi fay seen koor. Am na ñooñ it danañ woor nañ war a woore, waaye dañ cee dugal aada. Aada mooy loo xam ne fekk naa diw ñoom ni lañ koy defee rek. Da ngay dégg kuñ naan barab sàngam lay woore ji. Bokk yi, fu ñuy jullee rek mënees na faa woore cib sart. Su fekkee fa muy woore ji, su demee, su demut woori, njàng mam jàpp di leen ko jàngal par weeru koor, calendrier bi day dox ba agsi foofa, 10 weer yeeg benn yépp day wër barab sàngam weer sàngam, barab sàngam weer sàngam, di jàngale ak gindee. Su boobaa suñu ne barab sàngam lay woore ji, moom kooram nga am na njariñ. Su boobaa koor googu day am njariñ lool, ndax ñooñu ña ngay toog di ko nekk te amul ku leen wuutu ci ñoom. Waaye su fekkee ni mu doon defee këram dong lay doon, 10 weer ak benn yi nag lu mu leen doon defal ko dara. Yàlla nu Yàlla musal ci teg tànk ci aada kese kese, ndax amutu pay. Te loolu mën naa jur lu nekk. Ku moytu di teg tànkam ci aada, nii lañ ko doon defee dong, li muy mujje mooy fuy fii, ndax Yàlla fa mu joxañ rek mooy ab jëmuwaay, yoon wa day gën di yaatu ci ab gëtam, di gën di neex. Waaye su fekkee leneen ko fa yóbbu lu dul loola nag, yoon wa day gën di xat ba àgg ba yàgg mu dugg ci ak mbooy. Ñiy dox ci àll bi xam nañ ci dara. Dañ lay tegtal ne la boo demee ba ci barab sàngam rek, jëlal sa ndeyjoor, ndekete yoo yoonu noor dong la woon, tool ya baare ko, wàññi ko waat, dellusiwaat fa mu jote woon yoon waaw, mën naa gëlëmaat ci diggante bi. Moo tax Yàlla ne: anna hada siraati mustaqiman fattabicuuhu wala tattabicu subula fa tafarraqa bikum an sabilihi. Moo tax waajtaayi weeru koor, gannaaw bu tuub jàllee, sant Yàlla, am na luy firndeel ne weeru koor bi tàmbali na ba mu war caa dund ci dundin woowu ñuy wax, mooy séentu weer yi. Waxtaane woon nañ ko ci waxtaan wu jiitu, waaye ñu dellu si waat ci. Séentu weer wi sunna la su dëgër, soo xam ne ñépp waruñoo mën a toog rek naan nañ déglu rajo yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis bu wér ne: suumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi, fa in gumma alaykum alhilaala fa akmilu iddata sha'bana 30 yawma. Balaa kenn dugg ci koor gi, na séentu weer wi bu balaax lu amee 29. Kon mel na ni sureetut, ndax tàmbali nañ li wolof doon wax bu njëkk, añ di wàcc. Bis boo añ bala bu dellusiwaatee ci weeru koor bi la lay fekk, tàmbali nañ ko. Ak jumay tey moom bu ñëwaatee ci biir koor gi la ñuy fekk. Su ko defee, su bis bi ñu séentu weer bi agsee, ni ñuy def mooy bala ñoo julli timis, ku am ay gët fu mu ko mën a fekk na wëlbatiku na mag ci sowu bi fi jant bi di sooyee. Loolu moom àdduna bépp ko bokk ne, rawatina bu ñu jullee timis ca saasa mu gaaw génn fa mu doon jullee, bu dee ci biir jàkka, bu dee ci biir këram, mu ne wël bit wala ci àll bi jëm sowu xool. Su amut gët yu neex yum xoole it, na dem ca mbooloo may xool, ndax mu mën a tuxale ci man maa gis. Yonent bi nee na su boobaa la koor di noonu la ñuy waajale koor gi. Su fekkee def nañ ko nag, dégguñu fenn fu weer yi feeñaa ñëpp, ndax lan? Sowu bi daa am ay niir wala ngelaw wala day taw. Loola su boobaa lu yomba lijjanti la. Yonent bi ne néewul lijjanti leen, waaye dafa ne bàyyi leen ba ci suba sa. Seenu ñàkk ko gis teewut mu mën naa feeñ, waaye gis ko la ñu digal. Am na ku ñaan ne léegi ñu dellusiwaat tuuti ci la ci ginnaaw, wàññiwu ci dara, mooy waa barab sàngam gis nañ ko, waa barab sàngam gis nañ ko. Mu mel ne jullit yi dañuy tàggoo su weeru koor ñëwee wala weeru korite. Déedéet, loolu tàggalewu leen. Bi Yàlla di digle koor, jullit yépp la ko boole.
Ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum. Yi muy daganal ci biir koor bokk na ca arrafasu ila nisaikum, ila nisaikum la wax, uxilla lakum, lakum ba tey laylata siyam arrafasu ila nisaikum. Waaye fi muy waxee it, yuridu llahu bikumul yusra la wax, bikum ak faman shahida minkum shahra, yooyu yëpp mbooloo mépp la ko boole. Waaye ruya bi mu ci jëfandikoo, xam na ni ay mataala am na, nit ñi bokkule wuñ ko. Moo tax bi suñu Borom di digal yonent bi mu jublu Makka ci julli, daf ko yombal lool. Daf ko ne: qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Qad nara tuqallib wajhaka fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fa walli wajhaka shatra almasjid alxaraami wa xaysuma kuntum. Loolu weesu na yonent bi, jullit yépp, fa wallu wujuhakum shatra. Waaye nag bi muy wax weeru koor yi moom, bu ngeen ko gisee la wax, suumu, woor leen, li ru'yatihi, ngir sababos gis gu ngeen ko gis, wala ku maandu gis ko. Ku maandu nag foofu la wax bi nekk. Bokk yi, ndax ñiy woote ñépp naan gis naa ko, ñun xam nañ leen ba xam naan ñu maandu lañ wala déet? Loolu am nañu ci war a liggéey. Ñi ñuy tudd ay kilifa yi diine, loolu seenub yan la. Lañ ca doon seenub yan mooy su weeru koor ñëwatee wala weeru korite ginnaaw, mooy fësal wuute gu Sénégalais yi wuute ci jaamu Yàlla gu ñuy wax koor. Ñoom sañ nañ ne ku dul kilifa diine joxuñu la sañ-sañ yëpp ngay wax ci weer wi dara, ndax sa yoon nekku ci, ñoom ñoo yor diine ji. Ndax do bokk yi, médecin yi kenn nanguwut, nanguwuñ ñoom ku sol mbubb mi ñuy sol, moo xam dafa weex wala daa bula wala dafa wert, di dox ci mbedd mi te doo médecin. Takk der yi kenn nanguwu ci ku sol tenue bi ci mbedd mi di dox. Kuñ taseel mu sol mbubb mi wala tubéy ji sax, buñ ko laajee bokkut ci ñoom, ñu mën nañ ko simmi ci mbedd mi. Waaye lu tax diine moom ku mu neex rek daal di woote ci as koñ ne kilifa diine laa, te benn boroom xam-xam bu mag bu dëkk ci réew mi, Sëñ Abdul Aziz Sy, nee na woon suufu Sénégal dafa nangu pas-pas. Pas-pas boo ci jëmbat mën naa sax. Ku woote woon di sol diine, ku woote woon woote boo xam ne lam cay def lu mooy sol tubéy joo xam ne benn tànk dong lay amit, nit ñi toppandoo ko ca. Wala saa boo xëyee juróom-yaar yoon da ngay yuuxu, yuuxu, yuuxu yu xumb, yett yu xumb, yaar yi suufe, danañ ko topp. Moo tax ñoom Yàlla teg diine ji seen loxo te weddi wuñ ko, am na ñan bu diis a diis, rawatina nag bu nit ñi dee um ci weeru baraxlu bi. Loolu sax moo tane, te loolu am na atte, ab atteem. Koor goo xam ne xamoo ci baraxlu la bokk wala ci koor gi la bokk, am na atte boppam. Waaye nu man di mel moo gën fuuf woore ci biir koor gi. Te loolu ceetaan mu metti mën na koo teg jullit yépp. Sama yoon nekku ci, wala am na ñu ñu ko dénk, ñooña kenn du leen laaj bu ëllëgee, ñoom la ñuy laaj. Bu fekkee am na ñu ñu ko dénk, ñañ ko dénk di leen wax, yan bu tuuti lañ yanu, waaye ñoom ña leen ko dénk, ñoom lañuy laaj bu ëllëgee seen digganteeg jaami Yàlla yeeg seen woor ya ak seen war ya. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Suumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi, lu leer nàññ la. Waaye bokk yi, suñ demee ci biir weeru koor, danañ xam ne Yàlla ku mat a bàyyi xel la ci looy def, waaye ku mat a bàyyi xel la, waaye ku mat a jàpp xel la. Bokk yi, ñi nga xam ne dañoo fiir ci seen diggante ak seen boroom, bu koor ñëwee danañ jàngat lu rëy. Bokk na ca, nit dana ñëw ci ñoom ne leen: awma lu ma lekk, bàyyiwuma ci kër ga dara. Ñu ne: ah, ñi dañuy tappale rek, ñëwoon na fi démb, ñëwaat na fi démb. Kuy dàkk lu la neex képp ne la: sëñ bi, kii day fekk naa ko barab sàngam, Fekk naa ko barab sàngam. Mu ne ñoom noonu la ñuy def. Waaye bokk yi, buñ koor ñëwee danañ xam ne Yàlla rek mooy buur. Bu ñu wooree 6 fan, ku ñëw ne leen dama bëgg lu ma lekk, bu ko ne loo koy doyee, mu ne dama xiif, dana xam ne wax na dëgg, xiif lu am la. Waaye danañ ci xam ne it bi nit wóoragut ak bi mu wooree it, koor war naa am lu mu ko ci jàngal. Bu koor gi ñëwee, bokk yi, nit dana toog ci biirub néegam, ab firigoom mooy ndaa yooyu di seddal ndox, léeg-léeg mu di ko def ay donj. Nit dana ko sol ba mu fees dell ak yu ñuy lekk ka naan, mu ubbi ko, xet gi gand ko, yii ci nekk yépp dugg ko, mu ubaat. Ndax lan? Yàlla mi ngi may gis. Waaw, bu waree nag, ndax Yàlla da ko du gisati? Ah kay, bind bu rëy rëy la ci ne bu waree it noonu la war di def ci lu nekk, bu ko waree def te fekk du ngërëmul suñu borom. Waaye da ngay dégg fokkat yépp, mas na ci tudd làmb ji, tudd ci soirée yi, tudd ci mbooleem yi niroog yooyu ci ay caaxaan. Fan yi rek da ngay dégg ñu ne dàq nañ ko ba koor gi jàll. Xam nañ ne koor gi kenn du ñëw ndax kenn du ko tal. Waaye mbokk yi, ñooñu bu ñu amee yëg-yëg danañ xam ne fo Yàlla waxtu yépp la ko bañe, du ci koor gi dong. Xaalis biñ ci dara ñàkk dong lañ ciy calculer ba duñ ko organiser, ndax xam nañ ne ñu bari duñ mën a ñëw. Waaye loolu it daa war a wéy. Ñu téye woon seen tànk, al imsaaku an al mufattiraat bi muy def ci koor gi, daa war tam al imsaaku an al maasi wa magalis saxawa kulliha. Kon koor ay bind la yoo xam ne insha allahu taala ci biir koor gi yu ci bare bare danañ ci ñëw benn par benn. Ana kum war? Ab jullit. Ku dib jullit rek dugg ci yaa ayyuha alladina amanu, koor mi ngi gàllu ci aw loosam. Te bokk yi, lislaam kum neex mën ngaa dugg ci biir te du am benn sart. Waaye soo xasee ba dugg ci biir, génn ga nag du demee noonu, dana am lu ko lislaam bi teg. Te ku nangu ne ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy dugal ci lislaam, julli day daal taxaw ne ko maa ngi nii, kee ñoo bokk lépp, maa koy danaa ko fësal, bokk naa ci ñi koy fësal. Su at mi dox ba weeru koor ñëwit, koor taxaw ne maa ngi nii, maag julli nii benn lañ. Waaye su aj Makka ñëwee noona, waaye suy liggéey it ba alal ja bari, asaka day fëgg buntam, mu ne ko yawee kan? Mu ne ko may asaka. Yépp la ñuy boole, yépp la ñuy boole. Junju naa nag léegi ne am na ci ñoo xam ne danañ wax lu baree bari ba mu bëgg leen a wàcc, waaye ñoog Yàlla. Bis daal mi ngi ñëw boo xam ne Yàlla dana digle ñu xool ñaari baat yooyu ñu doon wax, lu cay dëgg ak lu ci doon dëgg ci suñu xol. Dana xool suñu diggante ak julli nuñ ca defoon, dana xool suñu diggante ak weeru koor nuñ ca defoon, dana xool suñu diggante ak xaji Makka te man ko nuñ ca defoon, dana xool suñu asaka ak lañ doon liggéey ba di ci génn asaka nuñ defoon ak moom. Te bokk yi, bis boobu moo taxoon mag ñi daawuñ lekk ba suur, daawuñ naan ba màndi. Mag ñi mën naa cee tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yóbbaale ñépp. Daana taxaw guddi di julli ba ay wóomam neew, ay tànkam neewi. Mu daan ñàkk ba amutoon lu mu lekk, muy fab ay doj di ko takk ci biir bi ba mën a taxaw. Sayid Muhammad al Bushiri Busayri nee na: wa shadda min saxabin axshauhu wa tawa taxta alxijarati kasxan mutlaqa al adami, wa raawadathu aljibaalu shummu an dahabin min dahabin an nafsihi fa araaha ayyama shaman. Yonent bi nag daa ila llahi fal mustamsikuuna bihi mustamsikuuna bi xablin gayra munfasim. Nee na yonent bi daana xiif ba àgg ci Noonu ma ko junjee léegi, du am lum lekk, mooy xiif rek, te du ko lebi, te du yalwaan, te du ñaan. Mu toog di muñ. Waaye saa bu waxtu jóg julli jotee, day fexe ba taxaw rek. Daan julli guddi ba ay tànkam newi. Soxnaam ne ko: "Waaw, xanaa Yàlla waxut ne la: inna fatahna laka fathan mubinan li yaxfira laka Allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaxar wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdika siratan mustaqiman wa yansuraka Allahu nasran aziza?" Mu ne: "Ah kay, waaye dama ciy sant Yàlla, tànn gi ma tànn defaluma ko dara, yónni gi ma yónni ak yim ma jox yépp da koo soob dong ci kàttan, dama koy sant." Bokk yi, ñu bari weesu nañ foofu, am nañ lu ñu lekk. Ñu baree baree bari am nañ lu ñu lekk te liggéeyuñu leen ko may, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon waxe soxnaam sos. As-Sayyid Muhammadul Busiri nee na doj yi yooyu ne yëngu wër Makka wala Madina, daanañ ko wax ne ko: "Tee nga ñoo jaay, tee nga wax Yàlla mu soppi nu wurus, nga jaay nu ndax nga am loo lekk." Mu ne: "Jomb naa ko, li ma Yàlla defal rus na ma wëlbati ko di ko laaj." Am na ca ponkal yu mag yu jëkk ya ku ñuy wax as Sufyaan ath-Thawri, ku Sëñ Tuubaa di tudd tuddee la ci téereem boobu ñuy wax Silkul Jawaahir fi axbaari sarair. Ay dongaam dañoo mës a ñëw ne ko: "Laaj, ñaanal ñu buur bi ab teen bo ndax am ndax ñu am lu ñuy naan di wëgg suñu jur." Mu ne leen: "Yàlla mi bind buur bind ma sax duma ko ñaan dara, waxuma laa buur bi am ak a ñàkk." Bokk yi, kooku mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla ne woon toppatuma la dara. Moo ne ñi ñëw gannaawam it, ñi doon dund ak moom, ñenn ñi mujj ko fi, am na ci fukk yoo xam ne Yonent bi nee na leen: "Da ngeen dem aljanna", te du waxe ba kanam, te xuli la woon a tekki seen laxasaay de. Lu baax li nit ñi wut lépp àjjanaa tax, jëfe ndigal suñu Borom yépp àjjana dong lañ ci bëgg, ñu ci bari bokk ni ñu ko defee ay daraja. Ñii di jaamu Yàlla ngir aljanna, ñii di jaamu Yàlla ngir la ko Yàlla santaane, ñii di jaamu Yàlla ngir Yàlla lañ war a jaam. Yépp a baax, waaye bokk yi, ñoom ñooñu kenn telu ci woon a naan ba màndi wala ngay lekk ba suur, ndax bañ lu raw. Ku lekk ba màndi, ku lekk ba suur naan ba màndi, mën naa gëmmentu nelaw, lu bari raw ko. Am ñoo xam ne bu ñu mësaan a fanaan tëdd ci lal bu nooy, dañuy jékki-jékki ne fojjat. Sëñ bu mag bi mi ngi koy waxtaane ci téere bu ñuy wax Xuqal Buka wa ala saadatina amwaati. Dañ naan fojjat jóg, seen la tax seen xel def na yar ci bàmmeel. Su ko dem ci bàmmeel, loo bëgg tëdd danga ko tëdd. Ñuy jullee ko sëlmal ba bët set wicc, ñu dem liggéey duñ dunde. Moo tax jaamu Yàlla genn du ci ay caaxaan, waxuma laa loo xam ne farata la tudd, bokk ci mag ñi. Moo ne ñii nga xam ne ñoo mujj it, am na ku ñuy wax Sëñ Fallilu Mbakke, bi mag ñi doon liggéey ci jumaay Sëñ Tuubaa, jumaa ji ñu tabaxal Sëñ Tuubaa, di ko tabaxal Yàlla, Sëñ Tuubaa santoon leen ko. Bu weeru koor masaan teru, mooy jëlal boppam rajo bi, wax ñi nekk Tuubaa ñépp dégg. Mu ne fu waay jëmit na ko yóbbaale. Koor gi da ñëw na, liggéey santaane suñu Boroom, ku ko mën a booleeg liggéeyub jumaa ji, na leen boole ñoom ñaar, xadd, julli suba, xëy liggéey ci jumaa ji. Ku leen munta boole ndax yanu pool yi ak jot lente bi day metti ci yow, wàcce naa la, demal sa kër toog woor. Ku leen mën a boole bëgg a def aw lay, aw ma lu ma ndogo wala lu ma xadde, na ñëw ma jox ko ko man. Ñi ñëw gannaawam it te kenn weddiwul wax joojee, loola mooy wéy ba tey. Ñi ñëw gannaawam te waxaatuñu leneen lu wuteeg loola it, loolu lañu wax ñun ñëpp. Kon bokk yi, adduna am na ñu neex ci ñoom lool, waaye du kër. Lu yàggadi la ci dundu nit. Nit ñi fi am 100 at fekk nañ àdduna am lu ëpp 3 millions ngi at.
Danañ dem ba àdduna amaat lu ëpp loola, mën na koo ëppaat. Kon liñ fi nekk lu tuuti la ci li fi àdduna nekkoon ak liñ fi nar a nekkaat. Dara jaru fi ñaaw. Am na ku doon joxe misaal ci bonuk àdduna, daf koo jaaree ci jigéen. Daf ne ku jigéen tax a ñaaw, def njombe ci àdduna, Yàlla ñu ci Yàlla musal, dana faatu moom, jigéen dem rooti, jeneen jigéen dem rooti, ñu sang ko ci, jeneen jigéen dem soq ay mburu yi salaxal yooyu ñuy def, jigéen ju gën ja ko taxoon da ñaaw ji door ginnaawam te du ko fekke. Mooy àdduna. Moo tax buñ jubee ak jaamu Yàlla, ruux ak bakkan ci biir nit lañ ànd daje, waaye saa su nekk ci léewtoo lañ dëkk. Nañuy fexe ba suñuy ruux yi daan. Ruux ci mbiri suñu boroom boppam yi la bokk. Moo ne Yonent bi: yasalunaka an ruux, qul ruuxu min amri rabbi wa ma utitu min al ilmi illa qalila. Ruux day xëccu jëm ci Yàlla, bakkan di xëcc jëm ci seytaane. Inna nafsa la ammaratun bissuui illa ma rahima rabbi. Ñoom ñaar ñoo ngi ne ci biir nit nag. Bu weeru koor ñëwee, bakkan danaan ruux maa lay daan, ndax li Yàlla teg kenn mënu ko. Te bokk yi, lu Yàlla teg jaam yi rek mën nañ ko, ndax jaam ñaa ngi teg seen bopp loo xam ne moo gën a metti fuuf leen Yàlla teg, te dañ cay am ay résultats. Da nga gis ñoo xam ne dañuy dugg oto, dañuy war welo di ko dawal fii ba France, France ba Sénégal, war welo moo gën a metti fuuf dox dem diggante boo xam ne 100 mètre la, nga jógee ci kër gi dem ci jàkka ji, moo gën a sori, waaye duñ ko nangu. Da nga gis itam ku yëkkati ay poids yoo xam ne day diis gann te du àttana jël ak satala du ci ndox dem jàpp julli. Da nga gis koo xam ne kii day def yu metti, di def tànk neen, di dox ci naaj wu tàng wi, di doxi soxlaam, waaye dox ak sol ay dàll dox jëm ci jàkka day mel ne bu ko defee du ko jig. Nañuy fexe ba suñuy ruux ji daan. Ruux nag dana la jàngal Alxuraan, ndax bu ëllëgee nga am nangam. Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bu ëllëgee nga am nangam. Tuddal Yàlla, waxal lu baax, déglu lu baax. Waaye dara, bokk yi, nañ ko waajal te daas suñ ruux yi te fas yéene daan suñ bakkan yi. Ëllëg, doonte déwén la, lu jege la, lu jege jege la ci suñu Borom. Bi Yonent bi daan waxtaan ak saxaaba yi ak ñi ko wër ci yowmal qiyaama, dañoo defe woon ne lu sore sore loo xam ne kenn du ca mas a àgg. Yàlla ne: innahum yarawnahu baidan wa naraahu qariba. Daa sori ci ñoom. Fi muy waxee naan yowmal xiyaama benn bis la boo xam ne 50,000 at la, Yàlla ne ak a tuuti, lu gàtt gàtt la ci man, du dara. Loolu yomb na xam, mbokk yi. Da ngay gis, da ngay toog tiim ay sànqleñ, sànqleñ yi ñuy dox di dem fële di fa jële ji pepp mi, yow nga toog tiim fi ñu jóge ak fa ñuy jëm lépp, di xool ñi jàdd ak ñi jàddul ñëpp. Diggante boo nii sa loxo jàpp ko, lu jege la. Jamono Yàlla layoo naa ngeen ba noppi ci yu bari. Yàlla nu Yàlla may ñu fekk ko, ndax am na ñu ko fekke woon daaw te fekke wuñ ko ren. Yàlla nañu Yàlla may ñu mën koo jooxe, ndax am na ñu koy fekke te Yàlla du leen may ak wér. Yàlla nañu Yàlla may ak wér, Yàlla nañu Yàlla may ak nangu. Am na ñoo xam ne danañ ko fekke te dañ ko nangoo def. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Fàttaliku lu bokk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.